Am na solo. Le 5 novembre, ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ak Modou Lo ñoo war a jëflante fële ci arène nationale. Daanaka ñëw na, la ca des bëriwul. Coow li ba tey moo ngi bëri, saltige yi ñeen ñoo ngi wax, yenn mara yi tamit ñoo ngi wax. Yooyu nan nga ko gisee, Modou Anta?
Man gaw ma yooyu de. Ay sëriñ làmb yi nag laa wax, parce que man am naa sëriñ. Parce que Yàlla moo wax ne boo dee gëm nga Yàlla, gëm yonente bi, wutal wasila quoi. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila. Ba pare nga doog a jihaad ci yoonu Yàlla, wa jaahidu fi sabilillahi laalakum. Comprendre sa waay, man ay sëriñ làmb yi gaw ma leen de. Man làmb xama lan laa gëm: li ma seetaan ak li ma fi fekk ak li ma gëstu ak état de forme yi ma gis. Mais le fait que saltige yi ñëw, Ama Baldé daan, Modou Lo daan, non, man ñooñu gaw ma leen. Man maanaam tey, comme li may wax chaque jour, man mental bi ma yor, maanaam sëriñ mënu maa déconcentré ci làmb. Comme man ma jàpp ne diw mooy favori, wala ma jàpp ne diw moo man nii, wala ma jàpp ne diw moo gën a taxaw, wala ma jàpp ne diw moo ëpp doole wala nangam. Le fait que benn saltige ñëw ne non, diw mooy daan, non, du ma déconcentré.
Loolu mën naa yàqal mbër.
Ci mbër boo xamante bi ni amul mental bu fort. Parce que tamit kaay ma wax la, réew mi nag fii ñu nekk, réew mi dafa am ñoo xamante dañuy jóg rek pour déstabiliser nit, daa am ñoo xam ne dañuy jóg pour déconcentrer nit. Bu fekkee ne nag amoo mental fer bu wow koŋ, chaque jour ci jafe-jafe ngay nekk chaque jour, parce que ñu ngi lay wax ne la wóorut, dañ laa jàpp ci gàllaaj, dañ laa jekku, nga commencé sa xel di jax-jaxe. Comprendre nga? Même yow mental bu fort sax bokk na ci. Tey ngay ànd ak kii di liggéey, ñu ne la non, sa waay instant yi nii nangam nangam, wax la ci moom, nga jeg saay di am dut ci moom. Maanaam bu fekkee ne am nga bopp bu wow koŋ, am mat sëkk, non, ay sëriñ dañ lay daan ak xanaa gëmatoo la nga doon kii, la nga doon entraîné ak la nga doon yeewu fajar di ko daj. Waaw, ngëm-ngëm bu xasee nekk ci mbër, nekk na ci mbër. Ñi lay wër gën laa doole na la sa waay, hey, ñii xamuñu lu ñu reere biig ba ñëw naan ay diway daan. Loolu kese la quoi.
Ay mbër mi ci wet lay daanoo, mbër mi dañ koy dóor mu daanu, yooyu.
Ah, yooyu da cee am.
Yooyu lañ wax de.
Ah, kon de man yooyu dégg guma ko. Yooyu dégg guma. Di nuyu Bamba El Capo tamit, suma copain, maa ngi koy nuyu baax a baax, Bamba. Bu Tafaatin, bu Njaaytin, maa ngi koy ziar bu baax. Man daal sa waay yooyu góobu ko. Man daal combat bi depuis mu taxaw 2019 ba tey, sama analyse du ci dañ. 5 premières minutes duñ ko génn. Buñ ko génnee nag, ma xam ne man sama xam làmb moom, wax dëgg Yàlla, gisatuma ko quoi.
Ñoom ñaar seen open press ñu njëkkee ci Ama Baldé, nan nga gisee li nga xamante ne état de forme?
Waaw, open press, macha Allah, gis naa ko, xool naa ko nii bu baax. Mais Ama dafa wàññeeku. Wàññeeku nag dafa bëri ay façon, parce que lenn mën na ci am. Mën na nekk physique bu metti, mun na nekk contact bu metti, mën na nekk daw ci naaj bu tàng. Parce que lakk graisse gu nekk ci yow wala lakk poids bu nekk ci yow dafa metti. Dafa metti pour nga dindi ko, dafay jafe. Jël poids moo gën a yomb ka wàññi poids. Wàññi poids dafa metti. Le fait que nag mun na nekk voyage yu bëri, mën na nekk tamit comme bëri bu ñu amee combat, seen staff yi ni leen di jege ña ñàkk a nelaw, yooyu yëpp mun na ci nekk quoi. Mais nag dama ko gis Ama Baldé bu mobile, bu am rapidité, bu am vivacité. Man daal dama gis Ama Baldé bu wàññeeku, boo xam ne bépp ci préparation yi yëpp mosuma gis Ama wàññeekoo nii quoi.
Nu mu wàññeekoo nii, ñu si bëri nee nañ est-ce que tamit contact bokk ci, wala yow gisoo loolu?
Waaw, xam nga loolu laa la dee léegi, dama ne la wàññi poids dafa bëri lu koy waral. Mun na nekk daw ci naaj bu tàng pour dégraisser wu wàññeeku, mën na nekk daw fu wow, mën na nekk takk gant, mun na nekk contact, mun na nekk voyage, mën na nekk manqué nelaw. Cinq yi rek mooy waral maanaam nit ki di wàññeeku yenn wàññeeku yi. Mais bu fekkee ne contact la, bu fekkee ne takk gant la, bu fekkee ne daw si kekk la, am na doole kattan dëgg. Mais bu fekkee manqué nelaw la, baaxul. Bu fekkee ne voyage yi yu bëree bëri la tegle, baaxul. Waaw.
Bu muy tuus, lan nga gis?
Waaw, bi muy tuus, tuus bi sax dafa nëbb. Li mu war a tuus yëpp tuusu ko keroog de. Boo xoolee dëgg, li mu war chorégraphie yi nga xam moom la war a andi dimanche incha Allah diggante ma Modou Lo, non, tuusu ko keroog Alassane Djigo quoi. Waaw, mais lenn rek laay wax ci surtout ci waa Pikine quoi. Nan gën a jàppaat, xam ne coowu làmb ñëpp ñoo ngi ci. Waxuma ko pour fenn, parce que gis nga man làmb, comme chaque jour li ma koy wax, lu ma gëm laay wax, lu ma gëmul du ma ko wax. Xoola Pikine, 5 novembre combat bi gën a rëy ñoo koy bëre. 12 novembre Tapha Tine Eumeu Sène, combat bi gën a rëy ñoo koy bëre. 1er janvier combat bi gën a rëy ñoo koy bëre, ba Boy Niang ak kii Modou Lo. Xoolal tamit 25 décembre, combat bi gën a rëy ci espoir yi, Sokh moo koy bëre. Comprendre nga? Kon Pikine dañoo war a xam ne dañu bokk ci làmb. Làmb mënul toog 2 mois wala 3 mois te mburu Pikine du ko yëngal. Kon nag liy wax ji mooy nañ jéem a am fulla, am fayda comme nii ñu ko amee, am ngor. Képp koo xamante ñëw nga di wax ci Eumeu Sène wala Ama Baldé wala Boy Niang wala Sokh, Ñoom Eumeu Sène wala Ama nañ def vidéo daar daar tontu la. Loolu moo koy faj. À travers les réseaux sociaux, kenn génn fii détail détail, kenn bañ a tontu. Diw ñëwul open press. Gis nga open press waaye ay bañ faa ñëw, loolu du dara. Ak yéene nit ki jàmm, loolu bokkul. Tey nit mën ngaa xewle, man ma bañ a ñëw, ma am ma absenté. Te teewul dama la yéene bëgg affaire yi jàll si jàmm. Nañ bàyyi détail te liggéey dem bëre ci, te xam ne lii benn passant la, après day jeex quoi.
Kon coow bu amee, ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Non si.
Ñoom ñooy taxaw ne Boy Niang gisuñu ko ci open press ak yooyu. Est-ce que loolu tamit mbër mi loo tax loolu moo tax muy ànd ak mbër mi?
Sa waay, nañ bàyyi yooyu ay open press. Eumeu Sène def na fi open press. Mbëru Pikine ñëw nañ. Boy Niang def na fi open press. Est-ce que Ama Baldé mi ngi fi woon? Ñëwul. Bi muy bëreeg Tapha Tine la xaw ma, bi muy bëreeg Balla Gaye. Comprend yooyu yëpp dañ ko koy nangul. Xoola keroog ndogu yi nga xamante ni am na fële Saalu Falaay Balde. Boy Niang ñëw na, Eumeu Sène ñëw. Ñoom ñu toog waxtaan seen biir, ñu tooñante, da ngay xam ne ñii amuñu jàmm. Mais le fait que ñeneen ñi nekk si ginnaaw nag di jaxase, sa waay ñëwul open press ba de, yéenew la jàmm. Sa waay waxul ci sa combat bi de. Comprendre nga, yooyu yëpp ay détails la. Sa waay fii ndam suñu borom rek moo ko yor. Suñu borom moo yor dernière décision, ku ko neex la koy jox. Mënuñoo bokk dëkk Pikine ba pare di yéenante ay xam nga ay safaana yooyu mënta nekk. Gars yi ñooy créer rek, nañ leen bàyyi ñu jéem a nekk si jàmm quoi.
Am na solo. Balaa ñu jógee ci Ama Baldé ci open press bi, côté organisation lan nga gis loo xamante ni manqué na fa ak yooyu?
Open press yëpp a débordé. Yëpp a débordé te ñu bàyyi ay open press di joxe ay accréditation. Man maa ngi ni open press bu Modou Lo joxuñu ma accréditation. Gars yi nañ bàyyi yooyu, open press pour presse bi la. Du pour ay ñeneen ñenn nit. Comprendre nga, dañuy bàyyi presse bi ñu ñëw liggéey seen liggéey. Lan mooy accréditation? Accréditation jouru lamb lañ koy joxe. Mais le fait que ay open press ngay ñëw naan non accréditation dañuy xaaj ñuy dugg ak ñu dul dugg, loolu lay yàq lamb. Saa yi nañ xam ne fii chaque jour ma koy wax, journaliste yi amuñu ndam, amuñu victoire, amuñu défaite, amuñu niin. Bépp journaliste bu ci ñàkk fayda nag ba dugg ci benn staffu mbër di ca jéem a jox ay affaire sociale wala ay affaire mystique wala ban jàpp la ca, non, yow yaa wàcc sa yoon rek. Mais dafa war a yem yoonam, journaliste yem fi ñu ko teg, yem place am. Bu ko defee ñun ñu mën a bokk liggéey bi, liggéey si jàmm quoi. Parce que ñun ak ñoom ñoo fa.
Dañu teew ci yenn journalistes yeeg yooyu.
Waa si, parce que boo gisee lool moo tax tey sa xel bu ñaawee, sa njortu ñaaw, da nga naan non diw nii diw naa. Njortu bu ñaaw yàgg nañu. Yonente bi Màkka la juree waaye wootewu fa. Lan moo ko waral? Noonu la woon rek ak ay njortu rek. Yooyu moo waraloon yooyu yëpp.
Ba tax na gis nañ keroog open press su Ama Baldé bi, gis nañ gars yi ñi nga xamante ne ñoo yor mystique am ñëw nañ di xëpp nit ñi ay sunguf ak yooyu noonu, ay saafara. Xaw ma nag lu waral lool man maa koy door a gis keroog ca làmb ca open press.
Dañ leen doon sang. Ah, mais dara xëy na nag dañ na leen xëpp leen ci waxkat yi rek.
Mosoo dund loolu yow?
Non, ma xool man daal mbër mas naa ñëw arène nationale joxoñ ma béjjén. Loolu moom mas naa moom benn mbër ñëw joxoñ ma béjjén di ma ko def nii, ma ne ko Yàlla na ma Yàlla musal ci yow de. Lan loo may joxoñe béjjén?
Moom problème.
Non, amuñu benn problème. Mas est-ce que du dama doon tooñ? Parce que man damaa bari ay xariti mbër nag. Ñëw na yor béjjénu kooba bu mag ne ma ko nii, mais bi ma koy def reegul. Man tamit dara ma dundee ko nii, parce que nit moom boo jàngee moom wax dëgg Yàlla, ah, ragal yeb Yàlla la quoi.
Open press Modou Lo.
Waaw, open press Modou Lo ba tey débordement dafa am. Keroog presse bi liggéeyuñ ci niñ bëgg a liggéeyee yëpp. Man daal open presse yi xaw ma nan la ñuy def ba organiser ko, presse bi mën a taxaw fu stable liggéey normal. Loolu daal la ma jaaxal quoi. Ba tey ay accréditation, lan mooy accréditation? Keroog gis naa presse bu ñëw open presse bu Modou Lo sax mënuñoo dugg. Accréditation boo ko dee joxe day jeex. Presse bi ku ñëw wan la carte presse am, war nga koo bàyyi mu dugg def liggéeyam. Loolu la quoi.
Mais tey jii nan nga gisee li nga xamante ne état forme Modou Lo?
Ñoom ñaar ñëpp a yem, dañoo wàññeeku. Ah, wàññeeku de. Man kay combat bi xaw ma gars yi dañoo bëgg a guerre, xaw ma dañoo bëgg a bëre bëre bu gaaw. Man nag li ma ci metti rek mooy lamb ji day jeex, Sénégalais yi duñ doyal quoi. Lamb ji day jeex, gars yi duñ doyal, parce que bëre biñ bëgg du ci am, xeex biñ bëgg du ci am, parce que ñaari attaquant lañ. Ama bu arbitre sifflé, man leer na ma ci kaw Modou Lo la jëm. Te bu tàkkee ci kaw Modou Lo, Modou Lo dina ko jam guus. Te buñ xeexee xeexu mbedd dinañ jàppante, te buñ jàppantee teg teggi moo fay am, kele sur kele ba jël la am. Man loolu leer na ma quoi.
Combat bi daal bu mu la déggee Modou Anta dafay gaaw.
Non, day gaaw kay. Combat bi kay nag sa waay moom bu passé 5 minutes yi moom, wala ñu mi-temps. Buñ mi-temps kay foo ma fekk ne ma andi sa téléphone ma jox la.
Looy wax ne?
Ah waaw. Ama Modou Lo bëre bi ñu yor.
Dëgg la.
Non, mënuñoo mi-temps. Buñ mi-temps mu metti de.
Ndax Modou Lo Ama lu muy bëree arrangé na ko?
Modou moom lenn daal laa xam ne chaque jour moom mbër bu ko defee mën na ko am, muy xeexu mbedd. Boo ko andi moom man dafa mën a xeex xeex bu jaar yoon, mais boo ko andilee xeexu mbedd day jaxasoo.
Le fait que ci biir li muy jaxasoo nag mën ngeen a jàppante te fekk jàppante bi bëggutoon a jàppante ak yow. Gisoo Balla Gaye 2, moom mënta xeex mais dafa am fitu xeex. Tey boo nee mënta xeex, gars yi dañ naan non, lan moo tax mu duma Tapha Tine, lan moo tax mu dimi Gris Bordeaux te ñoo ko dàq xeex. Mais am na ñoo xam dañoo mën a xeex normalement, am na ñoo xam dañoo am fitu xeex. Comprendre nga? Tey instant yi nag Ama Baldé, arbitre daa war a siffler mu agressé Modou Lo, andil ko xeexu mbedd, jàpp ko. Mais bu duggee ci benn bennal xeex ak Modou Lo, Modou Lo moo ko gën a set xeex ci benn benn bi.
Baldé lan moo ko si nar a fekk?
Taxaw xaar Ama. Ah, Modou nag bu ma ko andi woon du xaar Ama. Bu arbitre sifflé, bu ci Ama xëppee kaani kay sawaay ma xëpp ci lu ko gën a saf. Dañuy daje de.
Daje.
Waaw.
Jëflante.
Lenn daal laa koy wax moom, bu arbitre ne prix, bu Ama dawee dox ci kawam na def retrait de corps, déplacement latéral te vigilant di ko xool.
Dëgg la.
Parce que xam ne tôt tard waa ji ci kawam la jëm si. Waaw, déplacement latéral daal laa ko sant. Ama Baldé moom bu arbitre sifflé bu mu seq benn tànk, na dox ci kaw Modou Lo, andil ko xeex mbedd, ñu dóorante, ñu jàppante bëre.
Ñoom ñaar ci axial bëre bi naka la war a demee?
Non, bëre bu méngoowul la, fausse garde la garde normale. Buñ xeexee day metti, buñ bëree bëre ba méngoowul, bëre bi méngoowul. Moo tax ma ne la faaw bëre bi day gaaw, mënta yeex. Combat bi saa bu méttee rek jàppal ne maanaam tey xeex baa bëri rek, arbitre àtte ay ardo di am ak yooyu. Mais déggoo li ma la, saa buñ jàppantee kele sur kele, parce que Ama noonu nga koy gisee, Yàlla may na ko kattan goo xamante bi nii facilité la am ci làmb. Mooy bu la jàppee lim la bëgg a def la lay def mu jeex. Bu dul ay combat mag nees 2010, combat mag guy gi 2012, combat am yooyu kese yàgg. Beneen bu mu si man doon, bu arbitre sifflé da lay andil xeexu mbedd, jàpp la daan la, wala nga koy song mu juyeloo yow sol la plaqué. Combat bi daal diggante plaqué, diggante quatre appuis, diggante wër ndomba, diggante dóor mu daanu, quatre yi mënu cee génn.
Loolu yëpp mën na cee am.
Non, mënu cee génn.
Ndax Ama war na nangu Modou Lo kor ko comme ni muy def?
Non, kor sans départ. Parce que tey bu fekkee ne Modou dafa kor ba pare, caabi lawbe ko def nii, bu boobaa Ama pour mu rëcc problème lay doon. Mais bu fekkee da koo kor def nii, Ama mën na fel fel li nga xamante mooy bara bi wër ko ndomb. Fel boobu mun na am comme ni mu defoon Balla Gaye, dafa kor ba pare fàttee caabi lawbe, mu arrière dóoraat dóoraat, Balla xalab ko mu jàll, mu seene si ndiggle ànd ak moom rotation ba këf loxo bi. Waaw, mais bu fekkee da koo kor caabi lawbe moom, ah non, bu ko bàyyee ardo mën na am de.
Dëgg la, mais mbër moo xamante ni jël na ci coup boo xamante ni coup bu dal la, coup boo xamante ni mën na laa génnee sax ci enceinte bi, coup boobu noonu nga jël ko ba pare nga ne doo arrière, lan moo la ci nar a fekk?
Non, jël coup daw du ci am. Ama bu ko Modou dóoram ba tànki damm du daw. Modou bu ko Ama dóoran ba tànki damm du daw. Parce que ñaari mbëri jom lañ. Te dañoo xas-xas loo nag. Te nit na sawaay bu ngeen xasee xas-xas loo fi mu ne nii, wuré wa day dem këng de. Kenn dootul taxawati. Comme maanaam tey arbitre dóor la nii nga ñëw départ ak noonu, mën ngaa def déplacement latéral, mën ngay daw di ko xool nii par côté, mais daw génn du ci am de.
Ñoom ñaar seen bërëb boo ko doon natt?
Ñoom ñaar bëre bi day gaaw, parce que man dama xalaatoon ne Ama Baldé day andi poids bu rëy cadré Modou Lo, xeexa moom bu Modou Lo dawee di jaar ci flanc dimi flexion bëgg koo wër ndoom mu boof ko. Comme ni mu andi woon poids bi mu andi loon Papa Sow. Mais nag dama gis mu lakk graisse gi, ma gis ne nag kii daa fas yéenee bëri si, bu yàggee du ko déranger, bu gaawee du ko déranger.
Mu nekk combat boo xamante ni combat bu spécial la, combat royal. Ama Baldé naka la war a ñëwee ci li nga xamante ni mooy làmb ji?
Waaw, comme ni mu doon ñëwee ay làmbam, mais bii da cee rawati, parce que tàkkusaan gi nag bu caaxaan jeexee dëgg des rek amagu ko ci làmb. Xam nga nag réew mi neexut a waxee, mais bu caaxaan jeexee dëgg des mu dugg ci làmb novembre 2008 ba fii may waxee yow, am plus de 13 wala 14 victoire. Ah, amagul tàkkusaan gi de, parce que tàkkusaanu royal mi ngi koy doog am ci làmbam. Tàkkusaan gii mu am Boy Niang 2 amagu ko. Tàkkusaan gii mu am Siteu amagu ko. Parce que ci ay moromam yi nekk xale moo ci njëkk a xëccoo tàkkusaan gi muy combat royal. Le fait que ni muy ñëwee nag innovation rek la mën a ñëwee, ak ay bàkk yoo xamante bi yu bees tàq pour offrir ko waa Pikine ak ay supporters am. Loolu rek ko ci war. Bu daanee nag am coow lu dootul fay ba ilaa yow mi diini. Bu daanoo tamit dem ñibbi rek, parce que daan ak daanu la te niil du ci am.
Fugg la war a ñëwee bëre wala?
Non, xadar ji moom du moom bu ko bàyyee kër ga moom du daan Modou. Xadar ji moom bu ko bàyyee kër ga du daan Modou. Na àndaale xadar ji. En tout cas daal vigilant na ko def, lépp lu muy def mu leer. Waaw, mais bu arbitre sifflé moom jàmm jeex na, fu Modou nekk na ko jëlee.
Bu arbitre sifflé.
Waaw, na jàmm ji jeex tàkk, na njëkk a attaqué. Te xam naa ne bu doxee ci kaw Modou, Modou dina ko sànni crochet gauche. Waaw, te bu doxee, bu Modou defee déplacement latéral, Ama dina gor, parce que moom du dóor direct, day gor. Te bu goree goraat ñu séddoo ko, dañuy jàppante.
Kon daal mën nañ xaar combat bu spécial.
Waaw, combat bu gaaw bu neex, bu amateur yi dul doyal. Waaw.
Combat Ama Baldé ak Modou Lo, ban làmb la lay fàttali?
Waaw, ban làmb maanaam ci ban côté, comme maanaam ci cooli wala si lan? Bu dee ci
Làmb joo xamante ni
Waaw, comme ay Balla Gaye Yékini rek 2012 def nañ cinq signature, benn yoon lañ jàkkaarlool. Ama ak Modou def nañ cinq signature, benn yoon lañ jàkkaarlool, muy EDK ba bu Demba Kabi boobu lañ mas a jàkkaarlool. Balla Gaye aussi tamit ay Yékini def nañ ay signature yu bëri, benn yoon lañ mas a jàkk. Yi ci des yëpp ay xeex lay am ak ay histoire quoi.
Ndax coow mënuñ cee am ci côté jël?
Waaw, ça dépend, parce que tamit tey jii nii bu fekkan ne tey combat bi dafa metti, am na nu muy demee, supporters yi mën nañoo yàq làmb ji. Ah oui, parce que bu ñu yaakaar ne Ama kese day andi, Modou day andi de. Day andi de, parce que waaw oui, non, combat bi déggoo li ma la, dañuy guerre ci côté yëpp, ci côté mbooloo, kenn du nangu sa morom ëppale la ci làmb ji quoi. En tout cas daal promoteur bi ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax, di ko wax ne ko sécurité bi moom lum ci vee ak lum ci yokk lu nekk doyul, parce que lamb ji fa la lamb di joxe neex ba faw, parce que lamb ji moo nekk ci bopp sénégalais yi tellement ba andil leen dut na lamb ji yegg ci jàmm, kii daan daan, kii daanu daanu, mu jeex.
Léeg-léeg dañuy gis ay combat yoo xamante ni mooy lu ñuy woowe VIP, léeg-léeg day am coow, ay problème quatre appuis naam ak nangam yooyu, est-ce que tamit duñ ci jéem a bàyyi xel pour VAR beeg yooyu?
Non, VAR ñëw na. Man kay VAR bi leen rek laa ci d'accordul. VAR, mbër warul taxaw jàkkaarloog VAR bi, xam ne lee mooy VAR bi quoi. Man daal loolu laa côté CNG bi, comme ñoom Yàlla dogal na bu ñuy wax ak ñoom dañuy déglu, nekk ay nit ñu baax. Maa fa ay copain ku ci mel ni Max, maa ngi koy jaar. VAR depuis 2019 ba tey waa ëttu làmb ji ñu ngi koy demandé si làmb. Kon dem na ba ñëw nag, dama bëgg VAR boobu nga xam ne moom lañ teg ci biir enceinte bi, ñu jël ko dugal ko ci bureau CNG yi. Bu làmb ju mag amee ñu taal écran bi. Bu fekkee ne arbitre dañ ko war a woo mu dem xoolee VAR, taaluñu écran bi, ñu woo ñaari police wala ñett ñu ñëw accompagner ko, mu génn dem xoole VAR bi, ñu accompagner waat ko mu ñëw mu joxe verdict wala soit mu sifflé waat. Te aussi tamit ñu yemale mbëri, moo xam muy Modou Anta mii sama turandoo ak Ama Baldé, nan leen yemale. Li tax dañ leen yemale, da ngay gis ay lamb yu ndaw duñ andi VAR, lamb yu mag yi ñu andi VAR, te ñoo bokk luñ dagge licence 10 000 francs kese. Lamb yëpp na ñuy andi VAR, parce que tamit bul fi koo fi xeebal bisam ku nekk xeeb nga ko. 10 000 francs la Balla Gaye daggee licence, 10 000 francs la Modou Anta daggee licence. Na ñuy andi VAR yi, ñu yemale recours yi ci biir stade bi mu jeex fi.
Gis nañ yow combat ki nga xamante ne mooy Pokola ak Gakou 2, coow am na ci ba Gakou ne gars yi bu ñu demee ci li nga xamante ne mooy VAR bi def ñu fa sax 15 secondes. Ndax combat Ama Baldé Modou Lô tey jii, temps bi nga xamante ni ñaan ma ko Yàlla dara bu fa amee, bu ñu demee boo xool li nga xamante ne mooy VAR bi, ñaata minute lañ fa war a mën a def? Yow daal sa xalaat ak yooyu.
En tout cas daal xam naa ne am na combat yoo xam ne booy xoolee VAR sa xel du dal de. Man ngaa lim mbër yu bëri, mais dëkk bi neexut a tuddee ay mbër léegi. Mais am na si mbër yoo xamante ne bis boo leen wëree ndomba ci làmb ji, làmb ja du yegg de. Am na ci mbër yoo xam ne bis buñ daanoo ñu naan daan na wala daanuwut, VAR bi nekk ci biir enceinte bi ñu war koo xoole. Ah, di nga dégg ay menaces de. Moo tax VAR waruñu koo teg bët, amateur waru koo gis, supporter waru koo gis, mbër waru koo gis. Nañ ko làq fu yàq yeggul. Na ci mbër yoo xam ne seen coow may na leen lu nekk, mais pour ñu wër ndomba mbër ci làmb, supporter bañ a daw dugg ci biir, faaw ñu veillé ci arène nationale. Arène nationale melul comme Demba Diop, dañ ko war a def comme Demba Diop, ñu tabaxal ko, ñu monter fa ay grilles yoo xam ne day jóg ba supporter bu naa bëgg a dugg ci biir da ngay cëppeelu ci suuf. Fi ngay cëppeelu du yegg ci stade, comme grille yi ñu def Demba Diop. Mais arène nationale ku mu neex daw dugg ci biir enceinte bi te dara du la ci fekk, dañ lay jàpp rek yóbbu.
Kon arbitre daal bu demee VAR exemple war na faa mën a am nu mu deeree 2 minutes wala 3 minutes, xool mu gën a leer. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñooy supporters yi am lu leen leer ak yenn amateurs yi.
Xam nga xool moom bëriwul ba du jël temps quoi, une minute wala 2 minutes mën nañ la cee woon ñaari angle wala ñett. Bu dee gars yi efficace nan, ñu jël quatre caméra wala cinq caméra ñu am ko ci angle bu nekk. Boo ñëwee toog balaa am 2 minutes dañ lay won côté gauche bi nga xool, ñu won la droite bi nga xool, ñu won la avant nga xool, ñu won la arrière nga xool, nga dem joxe verdict. Loolu yomb na.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, di la jaajëfalaat baax Khalil, di nuyu sama copain xës, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu mboolem ku ñu doon seetaan. Moo xam fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Lutte Motivation rek, di nuyu suma gaay yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci mel ne Abdou Tall, maa ngi koy siyaare, Kanji Production, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di wax ne moom aussi tamit mi ngi waajal la 14 janvier si diggante ñàkk jariñu ak caatu Yoof, ci diggante Fils de Balla ak xale bi nga xamante bi nii mooy Lac Rose, mu nekk ay combat yu neex. Ñun tamit ñi ngi si ginnaawam di ko jàppale bu baax a baax, parce que tamit duñ ci làqatu, duñ nekk naan ay duñ ko jàppale yooyu, parce que nim ñu def moo tax. Waaw, man ak Xaadim moom wax dëgg Yàlla, Xaadim aussi tamit di sama waay, comprendre des fois nag dañuy xuloo ne ñàkk, mais man ak moom nag ànd bi daa yàgg depuis 2000, depuis 11 ans ba tey ñi ngi ànd man ak moom. Kon nag ñi ngi waaj la 14 incha Allah ak Kanji Production.
Fële ci arène nationale, di nuyu sama PDG Makan Mbeng, di nuyu Père Gaston, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Ñun aussi tamit ñi ngi waajal le 1er janvier ci Boy Niang ak Modou Lo. Ñi ngi waajal aussi tamit journée kala bi 4 février. Ñi ngi waajal aussi tamit Ñaabu Ndaw ak Zarko. Di santaat Yàlla bu baax, di julli si yonante bi, di nuyu Modou Baye Fall borom xel comme automobile tamit, mu nekk suma waay, nekk nit ku baax, muy waajal le 28 janvier diggante Anaconda, Boy Sey, Ngel Jonn, Kani Sadam, Yankaw Junior ak Bébé Guy gi, comprendre nga, Lagros 2 ak Ramdan numéro 2. Xam nga booy noté kii nu mu tuddati, booy bële dëkk jàmm gën, Mbay Xadda ak Bébé Ama bu Kër Mbay Fall. Bari na daal, ñu ngi koy waajal ñun ñëpp, incha Allah.
Ndeysaan. Acca, moo ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Moom Modou Anta, ñoo ngi koy jaajëfal, mu nekk nit ku Yàlla baaxal, di liggéey lu am.
Benn gars nag, Ousmane Lam Toora, wax dëgg Yàlla, démb dafa def ses bu ma marqué. Moom mi ngi si prison bi, ma koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom génne ak jàmm. Copain Talfa, maa ngi koy siyaar baax. Walaay lancim, xam nga rek sopp nit ki ba nekk si prison bi, gars naan maa ngi lay suivre, demandé ban jox ma ko téléphone. Lam Toora, maa ngi lay ñaanal oyof bàyyi nga génn ak jàmm gaan ba fekk suñu fii, barke maam Serap Fall. Door rek gaynde gi, jaajëf.
Am na solo, ñoo ngi koy kontaane moom Modou Anta. Gis nañ ko mu nekk nit ku Yàlla baaxal, di liggéey lu am solo ci làmb. Di wax seen émission nag, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen.